Ndax du ma ne guléet ci Sénégal, ndax amaana am na yu ni mel te yéeguñu ko woon. Waaye xam nañ ñun ñépp ni li gën a jafe mooy boole ay kuréel. Waxuma la pour ñu seeyante seen biir, waaye boole ay kuréel rek ñu war a ànd liggéey ci Sénégal. Rawatina nag bu dee danga leen bëgg a boole pour ñu ànd jaxase seeni jëmm ba doon benn jëmm dong. Defe naa am na wéykat bu wéy ne nit ku ñuul dafa bëgg nguur. Looloo tax ñu am li ñu am lépp ci réew ci biir Afrique, mu doon ay pàcc-pàcc yoo xam ne benn boo ci jël daanaka matul réew. Ci lañuy gën a nattee réew ci li war a jox doole ba réew ma mun a compter ci àdduna. Mooy li ci ëpp ci réew Afrique, boo ko seetee, matuñu réew ci li ñuy wax territoire, mooy seen suuf ni mu toll. Matuñu réew ci li ñuy wax population, mooy seen lim nu mu toll ci nit. Loolu nag day tax matuñu réew it ci wàllu koom ba mun a mat réew ci wàllu diplomatie, ba fépp fu ñuy wax ci àdduna ñu mën a seen kàddu mën faa jibee. Loolu lenn ci suñuy nattu la. Boole kook nag am ay njiit yoo xam ne kenn ku nekk li nga domp téye ko. Waxuma la sax suñu ne woon dañuy boole Afrique wala lenn ci Afrique, ndax boole gi du jóg rek nekk ci benn fan, waaye mun nañ koo doore ci seet seet ñi gën a méngoo réalité ci wàllu géographie, gën a méngoo réalité ci wàllu culture, ñu ne ñii war nañoo mën a commencer ànd. Masalan Afrique de l'Ouest ci cadre CEDEAO, Afrique du Nord, Afrique centrale, Afrique du Sud, Afrique de l'Est. Waaye waxuma la sax nga bëggoon dem ci loolu pour bëgg a doole boole yi, boole doole yi, waaye seen biir réew sax lañu domp ba téye ko, foog nañ ni bu ñu xasee ba toog waratuñ fi jóge, lu dul keneen la leen ëpp doole rek ñëw utiliser ay yenn méthodes yi pour jëlee leen fi. Loolu nag mooy soo ko jëlee ci niveau macro. Loolu mooy suñu feebar ñun ñëpp. Ba soo ñëwee nag ci biir réew yi, da ngay gis ni loolu day am ci kuréel yépp nag. Bëri nañ ci singali politique bi nag ne yenn nit yi rek nga fiy gis ñu yàgg fi loolu, waaye noon nga koy gisee ci wàllu kuréelu syndicat yi, noonu nga koy gisee ci wàllu kuréelu association yi, ba noonu nga koy gisee sax ci wàllu fédération sportive yi. Mooy benn fi waaye fi nekk rek, su xasee ba domp ba toog, jàpp na ni waratu fee jóge. Waaye li gën a yéeme mooy lépp lu ay nit war a def pour dajale loolu mu ŋànk ak leneen lu keneen ŋànk pour doole gën a am, lépp luy kàttanam ak mën-mënam pour loolu bañ a am, dina ko def. Moo tax li ñu def nii matut a xeeb, mooy 14 kuréel yoo xam ne amul kenn kuñ ci sexal lem, amul kenn kuñ ci xoqatal, waaye ñoo toog di waxtaan, di jëflante ba jàpp ni ñoom fi ñu bëgg a jëm benn la, seen gis-gis benn la, amul dara lu war a mën a justifier ku nekk yor sa kuréel gu ndaw, nekk sa ruq, te léeg-léeg dem jafe la. Kon lii mooy nag identité Pastef, ndax nun bi ñuy dugg ci politique dañu ne nañu door rek, waaye gëm nañ ni ñi bokk gis-gis ak ñun bari na te tasaaroo nañu, te nu ñuy gën a dem rek war a gën a mën a di gisante, di ràññante, di daje, di waxtaan ba juboo am ci, ba ñu war a mën a ànd ci benn kuréel. Kon lii premier pas la, waaye yemul fii. Pastef dafa ubbi loxoom woo bépp sénégalais, bépp kuréel boo xam ne jàpp nga ni Lii sa gis-gis ci réew mi ak lii sa gis-gis ci Afrique ak lii sa gis-gis ci àdduna méngoo nag lii ñuy yëngatu ñun, tàllal lañ leen loxo pour ñu mun a daje ànd, parce que objectif bi mooy fexe ba tabax parti politique bu mag a mag a mag a mag boo xam ne dina yor ci biiram li parti politique di soxla pour lépp lu mu war a def ci xalaat, ci faram-fàcce, ci dajale ay moyens, ci ut ay ressources humaines yoo xam ne bu ñu la dénkee ëllëg yor nañu ay mbagg ak ay ak xalaat ak xam-xam bu ñu war a mun a yoree ay responsabilités. Loolu ñu mun koo am ci benn parti bu mag a mag boo xam ne du doon nag parti bu am sant, du doon parti Ousmane Sonko, du doon parti Madieye Mbodj, du doon parti Yacine Fall, du doon parti Diallo Diop. Waaye parti la boo xam ne charte yi nga xam ne moom la ñu teg ni mooy àtte parti bi, charte yooyu mooy doxal parti bi. Xam ngeen ñun ñëpp dañuy joytu ne problème mu Sénégal bokk na ci ñàkk ay institutions yu am doole. Tubaab day wax ni les institutions fortes, c'est les institutions fortes qui tiennent et qui soutiennent un État. Mais même lorsqu'un dictateur est élu, c'est les institutions fortes qui tiennent cet État-là. Ñu jàpp ni bokk na ci jàngoro yi Sénégal mooy amuñu ay institutions yu am doole. Tey lii di Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ni prolongement pouvoir exécutif la. Président de la République mooy toog fële, fixé ordre du jour am, wax naka la ko buggee, woote ne wote leen, ñu wote, donte baaxul ci réew mi. Loolu dafa wane ni institution yu forte amu fi. Waaye nag kuy parti politique di woote institution forte ci réew mi, boole ko ci sa programme ba ne suñ ma joxee réew mi dinañu soppi mbir yi ba Assemblée nationale doon assemblée bi ñépp di xaar, mu jouer rôle am ci ni ñuy action contrôler li nga xam ne mooy contrôler action gouvernement, di benn rôle ci bu am solo ci assemblée. Ñaareel bi mooy di woter les lois, di ñaareelu cër bu am solo ci assemblée. Ñetteel bi mooy fonction de représentation, mooy toogal fa askan wi, di xool luy jàngoro askan wi, di ko fa wax. Lii ma wax ni programme politique boo dem ci candidat di nga ko fa fekk. Waaye nañ ko njëkk a doore ci suñuy parti politique, mooy fexe ba parti politique yi am ay institution yu am doole ba nga xam ne ka jiite parti bi ñemul yeewu ci nelawam minuit daa di yoot ndànk dugg ci oto dem palais naan ma ngay négocier ji, te waa parti bi yéeguñu, xamuñu. Nañ ko doore ci parti politique yi ba lépp loo xam ne lu am solo la war a déterminer fan la parti bi di jëm ak lan mooy décision yu am solo yi, parti bi mën a daje waxtaane ko. Ay niveau am lu nekk am niveau bu ñu koy waxtaane. Nañ ko doore suñu parti ba parti bi doon parti bu équilibré, mooy ci biir parti bi mu am contre pouvoir. Ñun de Pastef am nañ ko, donte ñu bari Ousmane Sonko la ñuy gën a ràññee, waaye ku fekke woon suñu réunion bureau politique, 90% des questions yi ñuy discuter, man mi Ousmane Sonko dañ may minoriser, parce que noonu la ñuy doxee. Pastef amul xalif général, démocratie interne la xam. Nañ ko fexe di ko def suñuy parti politique ba nga xam ne benn jëmm du indispensable ci parti politique boobu, parce que li gën a bon ci parti politique mooy ñu identifier ko ci benn jëmm kese, ba nit ki jàpp ni jëmm gii tey buñ ko faagagaloon parti politique ba fa lay jaare ndax saay. Boo gisee li ñuy tuddee les grandes démocraties entre guillemets, li tax yenn yi jafe fa mooy boo léeg-léeg sax di nga am jafe-jafe wax kan mooy dëgg-dëgg chefu parti ba, léeg-léeg nga am ko. Te it dinañu fexe ba jëmm yu bari fël ba nga xam ne suñ doon dem élection présidentielle sax, xel dina mun a dem ci ñett wala ñeent wala juróom yoo xam ne kenn ku ne war naa mun a takk ndiggam ne man am naa yéene ci réew mi, am naa gis-gis, ba nit ñi mun a dem di organiser ay primaire. Moo tax ñun ba ñuy sos parti bi 2014 la ñu bind ci statut parti bi ni ci tout type d'élection, muy élection locale, muy élection législative, muy élection présidentielle, bu dee am na ñaar wala ñett yu samp seen dënd, dinañu def li ñuy wax primaire. Base bi daal di tànn kan la yaakaar ne kii moo war a gën a mën a incarner parti bi.
Kon loolu mooy projet bi, li nga xam ne looy mooy suñu gis-gis ci parti politique. Ñu am yaakaar nag ni ñii nga xam ne ñëw nañu dolleeku ci ñun, te koo ci jël nag di kilifa goo xam ne amul lu mu war a mun a am complexe ci kenn ci Pastef. Ñii nga xam ne dañoo dolleeku ci ñun, ñun ñu dolleeku ci ñoom, parce que loolu mooy fusion. Ku nekk am lu mu andi, ndax Pastef bu soxlawuloon ñi mu àndal tey ba ñu fusionné, du dem ba egsi fii. Waaye ñoom it bu ñu soxlawuloon Pastef, du ñu sore ñun ba egsi fii. Kon ñii nga xam ne ñoom la ñu fusionnel tey, jàpp nañ ni kenn ku ne ci ñun dina andil moroomam, wala ñun ñëpp dinañu ànd andil parti bi, waaye andil Sénégal, andil Afrique valeur ajoutée bu ama am solo. Ndax soo jëlee lu mel ni Yoonu Askan Wi, ñu ràññee ci Madieye Mbodj, ràññee ci doyen Alla Kane, waaye damay jàpp ni sax ndax 2 at a ngi nii ma am secrétaire muy Fatima Mbeng, mais te bokkuñu parti, mu nekk Yoonu Askan Wi, ma nekk Pastef. Kon tey la ñuy doog a bokk parti, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne matul ma tudd leen fii, am parcours yoo xam ne jëm naa ni laata may juddu man mii sax taxaw fii di wax, ñoom ñi ngi woon ci champ politique bi. Kon ñooñu tey bu ñu ñëwee ànd ak ñun, valeur ajoutée bu ama am solo la, ndax Pastef soxla woon na ko. Boo jëlee madame Yacine Fall def li la yor, nga xam ne Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci politique, ci plateau yi ak ci débat économique bi, fu ne mu jaar fa au niveau international ba jël retraite am, tey ñëw ànd ak ñun, ñu ànd ak moom. Jàpp naa ni kooku valeur ajoutée bu ama am solo la, te bokk na ci liy gën a améliorer profil yi nga xam ne lu Pastef soxla la. Boo jëlee ki nga xam ne mooy madame Anta Mbeng, di liggéeykat, jigéen gu jàmbaar, nekkoon bitim réew ci biir Afrique, liggéey fa ba ñëpp xam, mu dellu si, te bi mu dellu see ba léegi ma nga yor otoom di wër, rawatina fee mu dëkk booru Louga, di fa def lu ama am solo. Donc tey su ñëwee, lu rëy a ñëw. Boo jëlee docteur Diallo Diop ak Rassemblement national démocratique, nga xam ne ku leen tudd, tudd le chantre du panafricanisme, le champion de la restitution de la dignité noire, muy le professeur Cheikh Anta Diop. Ñëpp xam nañ du lu tuuti. Ba tax Pastef jël décision ni école du parti am nga xam ne ci la ñuy former les militants et les militantes de Pastef et les sympathisants et les sympathisantes, dañ ko tuddee Daaray Cheikh Anta Diop. Kon tey suñu demee ba war a dajeek waa kër Cheikh Anta Diop, lu rëy rëy la ci Pastef. Boo jëlee Biram Khoudia Lo, ñépp ràññee ko it ci plateau yi, am fit, am détermination, di homme de principe, àndoon nag awa ak waa côté bële, waaye ba mu ca gisatul lu mu xam, teel na faa jóge ba campagne présidentielle bi ñun ñii la ñëwoon àndal. Kon kooku bu ñëwee, lu rëy la. Boo jëlee monsieur le maire Ansoumana Sarr, nee naa ko yow yaa ñu jox le premier maire de Pastef, ndax Pastef 2014 bokkuloon ci élection locale, compétirul, ndax ñoo ngi doon doog a sosu, amuñu woon sax récépissé. Kon amuñu woon, génnuñu ci ak ay maire. Moom ak mouvement am ñuy dox ba gis ni ñoo bokk gis-gis, ñu ñëw ànd ak ñun ci élection présidentielle, am lu réeree lu ñu liggéey fépp ci Sénégal, waaye rawatina ci département Foundiougne. Loolu weesu, ñëw toog gisanteeg ñun ne ñu ñun dañoo bëgg a ñëw ànd ak yéen sans condition, parce que jàpp nañ ni li ñuy def ak li ngeen di def benn la, te mun nañu ànd def ko. Kon tey loolu apport bu rëy rëy la, monsieur le maire. Boo jëlee monsieur Mohamed Lamine Kaba di mag BJ, moom it defe naa bi ñuy dëgmal élection présidentielle la ñu ànd, ñépp xam ko ci li muy liggéey, rawatina nag ci Parcelles Assainies, di liggéey liggéey bu rafet suñu wet tamit ci bépp fànn ak ci domaine yoo xam ne jarul tudd fii.
Kon su ñëwee tey, lu bari la. Boo jëlee Mamadou Goudiaby, ñépp xamoon ko ci syndicaliste Dakar Dem Dikk, mu it homme de principe, di ko dëggu. Maa ngi fàttali ko élection présidentielle bi, bu ñëwee dafay ànd ak ñun. Dafa am loo xam ne zone sud bi yépp moom laa ko confié woon, mu jël lu mat 20 jours, 20 jours yoo xam ne ci àll bi la doon fanaan, dëkk ak dëkk, village ak village, am liggéey bu am solo bu mu ci def. Kon kooku ak mouvement am Synergie Vision, bu ñu ñëwee lu am solo la ci ñun. Boo jëlee Fadel Touré, def naa ci moom la ñu waroon doore ci def une minute de prière, ndax semaine passée rek la waay juróom bu jigéen bàyyeeku fii. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yal na Yàlla xaare ko àjjana. Di ndaw bu am fu layit, man maa ngi xamanteeg moom Assemblée nationale, ndax interprète la fa, yor mouvement am di def liggéey bu am solo. Lii moo tax mu dellu si, waaye boobu ba léegi ma nga ca terrain ba di liggéey, parce que nee na moom terrain bi la gëm te dañu war a waajal élection locale yi. Kon lu am solo la. Alioune Badara Mboup, nit ñi gënoon ko xamee sax ci mouvement citoyen. Lépp lu fi nit di xeex ci loo xam ne dàq lu dul dëgg la, xeex injustice la, Alioune Badara Mboup nga ci. Xaw ma ñaata yoon la ñu dégg jàpp nañu Alioune Badara Mboup. Defe naa Guy Marius Sagna rek ëpp lu ñu ko jàpp. Kon ku mel noonu nga xam ne nitu engagement la, moom ak mouvement am di Umma, bu ñu ñëwee rejoindre, dañuy dellu sant Yàlla. Idéal bu Mohamed Ayib Daffé, ñoom it defe naa présidentielle ba léegi ñoo ànd, ànd boo xam ne ànd bu loyal la, ànd bu rafet la, muy ku disponible nag. Léeg-léeg sax ñu am ay débat ñuy woote ci télé yi, surtout dans le cadre M2D, nii ne mënuñoo dem, moom mooy volontaire dem ci télé yi def lu ama am solo. Kon loolu it lu am solo la. Noonu laa ko mën a waxee ci Mouhamad Lamine Diatta, nga xam ne moom it engagement am, te gis nañ ko ci événement mars yi ak li ko jiitu, kenn mënu ko natt, mu ciy def liggéey bu rafet, surtout ci wàllu sensibilisation. Noonu la amee ci sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Bassirou Mbacké bi nga xam ne moo yor parti Jot sa Réew. Jot sa Réew ñoo ngi ànd depuis élection législative 2017. Moom moomu nekkoon suñu tête de liste départementale bu Mbacké, am taxawaay bu ama am solo. Lu bari loo xam ne yombalal nañ ñu ko ci département Mbacké ak ci commune de Touba, moom liggéey na ci liggéey bu ama am solo. Kon am na ko représenté fii, ndax ma nga président de jury ci correction yi, soutenir it beneen doctorat am semaine passée, ñu ko ciy félicité. Kon kooku su ñëwee tey, ñu war a ànd ñun ñooñu ñëpp. Jàpp naa ni tey def nañu un grand pas de géant, te ci fan yi di ñëw Sénégal dina ko gis, dina ko yéeg, parce que dañoo soxlante woon. Am na lu bari lu manqué woon kenn ku ne ci ñun, te bu ñu dajee, defe naa dina fatt bunt yu bëree bëree bëri, moo xam ci wàllu liggéeyu terrain bi, moo xam ci wàllu communication, moo xam ci wàllu massification, parce que politique yooyu kese la. Kon dañuy dellu sant Yàlla ne nag liggéey bi mënoon nañu gën a bari, mënoon gën a yaatu, ndax liggéeyoon nañ ci lu yàgg yàgg ak suñu mbokk waa MRDS, nga xam ne tey docteur Sall mii nga xam ne teew na ci salle ba, ci parti boobu la bokk, te ba defe naa weer ak genn wàll ci gannaaw moo nekkoon secrétaire général bi. Bokkoon nañu ci liggéey bi. Am na lu tuuti lu ñu war a def ci réglage, ñu nangul leen ko, waaye di ay partenaires yu ama am solo ci li ñuy def lépp ci politique, di nekk ak ñoom ci alliance ak ci coalition ak ñeneen ñoo xam ne tey mënoon nañu bokk ci lu ñuy def. Ñuy wax sénégalais yépp nag ni Pastef parti bu tijjeeku la, du parti bu tëju, parti bu am ouverture la. Ñépp am nañ fi seen place. Teyit lii buy am, li koy yombal mooy ñiy ñëw nañ leen yaatal. Ñun ñii nga xam ne ci benn fànn bi fekk si nañ si, parce que li tax ñu maintenir Pastef, waaye ñu amoon bébét ñun bu yàgg ni bëgg nañu dugal Afrique, parce que suñu statut depuis 2014 panafricanisme ngi ci.
Li tax ñu maintenir ko mooy bëggoon lu gën a yomb ci ñépp, parce que bu ñu rasé woon yépp, daal di utaat beneen tur, masalan ñu ne ñu ngi koy tuddee Mademba, balaa ngay liggéeyaat ba miinal Sénégalais yi Mademba, fekk lii am na ba pare. Loolu it may wax ni suñu partenaires yépp, ils ont fait preuve de grandeur, parce que ñépp xam nañ ni daje yi, li koy gën a jafeloo mooy kan mooy jiite ak kan mooy nangu ñu bàyyi tur bi, jàpp tur bi. Waaye enjeu yi nekk na au-dessus de nos propres formations politiques, nekk na au-dessus de nos petites personnes. Moo tax ñoom ñu xam loolu ba biñ ci waxtaanee, déggoo nañ ci ba looloo andi tey lii mu andi. Ñu ngi naan Yàlla nag, yaakaar gii ñu am ci lii am tey, Yàlla nañu ko Yàlla defal ba ñu gis ci lu kawe suñu njort. Yàlla na Yàlla dëgëral ànd gi, Yàlla na Yàlla def ko muy àndu dëgg ak àndu waxante dëgg, àndu bokk jëmukaay, waaye àndu xam ni fi ñu jëm, fulla, fayda, fit ak jom moo fay yóbbu nit. Te gëm naa ni ñi fi nekk ñépp loolu xam nañ ko te wane nañ ko sur le terrain, wane nañ ko aussi dans la communication. Lii nag mooy Pastef. Benn jéego la woon, ay jéego ngi ñëw. Ma profité wax ni ci fan yii di ñëw, ci lu néew a néew, mën naa wax ndax sax ni ci waxtu yii di ñëw, bu soobee Yàlla, dinañu présenter Sénégalais yi coalition bu mag a mag a mag a mag boo xam ne coalition opposition bu mag a mag a mag boo xam ne gëm naa ni dina doon coalition boo xam ne mooy doggali li fi ne. Ndax ñépp xam nga ni depuis mois de mars trois appuis am na, coow lee bëri rek, waaye depuis mois de mars trois appuis am na. Bëggoon a dellu si deux appuis, à défaut mun a taxawaat. Moo taxoon ñu dugg ci ay tournée ba mu jural ñu lii ci corona. Ma wax leen nag ni jël définitif, bu soobee Yàlla, ci heure yi di ñëw, coalition bu mag a mag a mag boo xam ne gëm naa ni luy doole ci opposition fii ci Sénégal dana ca daje, dina taxaw. Te bu soobee Yàlla, gisuma lu ko mun a yàq, ndax tàmm nañu saa su opposition bi di def manœuvre pour dajale doole yépp pour def li ñu war a def, ñu gaawantu, ñii ñu woo leen, ñii ñu tuuf leen dara, ñii ñu xoqatal leen. Wala nga dégg yenn débat yi: waaw, diw de, li tax muy ànd ak diw, ndax ñoom bokkuñu gis-gis. Loolu léegi jeex na. Dinañu daje, dinañu ànd bu soobee Yàlla ci élection locale, ci élection législative. Bu loolu weesoo nag, ñu bokk benn cadre unitaire pour superviser ensemble lu jëm ba élection présidentielle, jëlee fi Macky Sall mi nga xam ne tey Sénégal dañu ne problème bi ñu gën a am te fi mu ne nii mooy corona. Waaye boo boolee corona ak xawma docteur lan, virus Marburg ak virus vache folle ak Ebola, yooyu yëpp boo leen dajalee mooy régime bi fi nekk rek, faagaagal askan wi, sonnal askan wi. Bu soobee Yàlla nag, ci nii wala ci nële, gën saa gudd 2024, régime bi dina abal Sénégalais yi, ñu jëlaat suñu réew teg ko ci yoon. Ñu ngi leen gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum.
C'était le discours du président Ousmane Sonko. Certainement, mon confrère Sadir Top y reviendra quand il reprendra l'antenne. À présent, nous allons inviter tous les leaders ici présents pour la photo de famille. Venez, voilà, ici.